Asalaamaaleykum. Waaw mbokk yi, ñu ngi wax ci turu dëkkandoo yi ñi dëkk ci koñ bi, ñoo mooma dëkkoon. Man sama kër a ngi nii, Alaaji Garbi. Ñu ngi def kàddu yi njaal di ko jaale Alaaji Youssou Ndour mi nga xam ni tabaarakallaahu mooy ki nga xam ni moom la mboolem njaboot di jox kàddu yi. Alaaji Youssou, ñun ñoo dëkk ci koñ bi ak sa papa, di wax ci turu ilimaan yi, di wax ci turu mboolem ñi dëkk ci koñ bi, ñu seede ni nit ku nekk yow ma yëggu naas kullu bi imaamihim. Imam dañ koy laaj ñi daan julli ci jàkka ji. Dëkkandoo dama dañ nañu laaj ñi doon dëkk naka la ñu dëkkee woon ak moom. Kon nag ñu ngi jaal ba Alaaji Garbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Mbokk yi, ñi ngi ñox ne nag macha Allah, Ilimaan Lam agsi na fi léegi. Cheikh Tidiane moom itamit tubaarkàlla agsi na fi, sunu xarit.
Waaw, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen masawu aussi, di rafetlu seen teewaay fii ci suñu papa ji, suñu maam. Di leen wax ne ñun ñoo dëkk ak moom. Man suñu kër mu ngi nele, ñun fi lañ daan foowee ci biir këram. Ñu nekk ay doomam, ñu nekk ay morom aussi, footballandoo cadet ba senior. Di wax qualité yi nekk ci paa bi dafa jéggi doy. Bu ñu koy wax rek duñ fi jógee. Waaw, mooy ci fulla ak ci fayda ak ci jom, ci bëgg liggéey. Ba pare à chaque fois rek fu mu ñu gis rek, li mu ñuy wax mooy que ni ngeen liggéey, ngeen gëm Yàlla, gëm seen bopp, am jom. Moom loolu mooy waxam. Waaw, boo xewlee te waxoo ko ko, dina ñëw nga pare ne la lan moo tax waxuloo ma ko. Du doxee que ni moom mooy Papa Youssou Ndour, du ko waxee déedéet. Dafa maase ñëpp te loolu dafa raar ci jamono ji. Foogulikuwul vraiment, yar ay njabootam nag. Gis ngeen njabootam bi ngeen gis nii, ñu bëgg liggéey, xam liggéey, loolu ci seen waajur la. Waaw, seen papa liggéey la xam, ci liggéey la leen yar, ci liggéey la leen tàggat, ci xam seen bopp, xam seen valeur. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Ñu koy jaale waa Médina yi yëpp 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 yëpp, lépp lu fi waay xewle rek, góor gi loxoom mu ngi ci. Kon yal na ko Yàlla wane ak Seydina Limaamu ba Yàlla tabbil ko àjjana.
Lan moo la gën a marqué ci ki nga xam ne moo di góor gi?
Non, mooy li ma la wax. Mooy que ni modeste bi nekk ci góor gi ak fulla ak fayda bi nekk ci moom. Loolu ak am sa doom mu nekk benn renommée internationale te doxewuloo ko, waxewuloo ko. Waaw, loolu rek modèle la daal. Moom naan moom la, mooy li ma la wax, moo nekk ci ay doomam. Ay doomam liggéey la ñu xam, ñaq jëriñu. Ñoom loolu ñu xam. Même bu leen nit ñi di ŋaañ ak di wax ci ñoom sax, duñ la sax tontu parce que amuñu jot boobu. Dañ naan nit ki buñ nee diw ndax baax na, ay mbokkam ngay laaj. Ñun ñi nga xamante ne ñu ne la ñun ñoo doon fooyee biir kër, ñun ñoo xam paa bi. Ba bi muy liggéey fii village artisanal, yor fa atelier, ñun dañ fa daan dem. Kon nag ñun dañoo xam góor gi bu baax a baax baax, te ay qualité kese la ñu xam. Mooy li ñuy wax, bu ñu xamul woon ci moom ay qualité duñ ko wax, duñu seede dara dara loo xamante ni xamuñu ko quoi. Waaw, kon nag modèle la ci ñëpp. Lu Yàlla mën a def ci yow ak lu mu mën a def ci sa doom, nekkal ak nit ñi di partager ak ñoom, yëg leen, du la wàññi dara. Loolu moo waral tey bésam bi waa Médina yi nga gis leen ñu dem ba Khombole, muy mën ak keneen ak keneen, parce que paa bi moo ko liggéey. Ñu bari fii paa bi moo leen tudd. Laytul xadri bu amaan fii, man maay woy, paa bi day ñëw ci laytul xadri bi toog, te bu jëlee parole rek waxu dëgg rek la lay wax, rigueur. Kon daal vraiment ñu ngi koy jaale ñëpp daal. Macha Allah.
Mais ndaanaan bi lii lan la, l'empereur?
Lamb rek mooy ñor, bul wax demal.
Mais l'empereur.
Lamb rek.
Bye.
Ku jaal ba pare rek mën nga toog. Aller retour nag baaxul ga gaa yi ba Cheikh, maa ngi lay ziar. Da ngeen di def benn voie ndax ku jaar rek mën a jàll.
Mbooloo mi, ñu ñaan ku jaar rek mu jàll. Dañ leen ko ñaan. Ñaari voies yi tamit baaxul. Bu ñu sañoon benn voie rek lay nekk. Loolu nag sécurité bi yéen a koy organiser, mu nekk benn voie. Nu ñaan leen ku jàll ba pare rek mu jàll. Dañu wàññi kàddu gi itam. Nu ñaan leen ngeen wiiri waay yaram, ñu ñaan leen ngeen wiiri na leen. Waaw, loolu mooy organiser. Ñu ñaan leen ngeen wiiri na leen. Mari Nguuda bàyyi du màgget déedéet, rawatina bàyyi bu mel, bàyyi bu am valeur bu mel ni góor gi Ilimaan Ndour, nga xam ne lu ko war rek def na ko ci ngor ak fayda ak jom ak fulla, kenn jamu ko ci dara. Mbay, monsieur le ministre, maa ngi lay ziar. Nu ñaan leen ku joxe loxo ba pare mu jàll. Karim, maa ngi la ndokkeel bu baax a baax.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي المصطفى الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بآياته والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات، وكفر بالتلاوة عنا سيئات، إنك مجيب دعوات. ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في التلاوة من السهو أو النسيان أو تحريف أو تقديم أو زيادة أو نقصان على غير ما أنزلته أو تاجي عند التلاوة. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. Alaaji Yusuf, ñu ngi wax ci turu ñi dëkk ci koñ bi ñu dëkkaale ak sa papa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Ngeen may nu tuuti rek ñu jox njaale koñ bi. Alaaji Yusuf, Alaaji Yusuf, waaw.
Góor gi rek moom baaxoon na baax boo xamal ni seet na boppam, parce que Medina bi ñu dëkk ñoom ñëpp ñu ngi koy méttitu. Te àdduna li si ëpp solo mooy tur damay wax ni nit ñi Yàlla teral nañu génne li leen Yàlla teral leen dimbali doomu aadama yi, nga xam ne àll àdduna fii la yem. Ku xool ñu jiitu, ñu ku xool ñu demagul, war nga xam ni dund am na, dee am na. Man rek li may wax mooy ni ñu génne seen milliards yi dimbali doomu aadama yi. Xool Aziz Ndiaye li mu def, Sama rakk la, sama xarit la, te nit amul lu dul ko la fonk. Mu nekk nit ku am yar. Gis nga ba mu ñëwee léegi di jàll si li nit ñi def, ma def lu baax, loolu lay jariñ. Abdou Aziz, xool ku xool si moom rek war def lu baax, ak rakam Baye Ndiaye ak ñoom Babacar Ndiaye ak ñoom Elimane Lam, ñoom ñëpp léegi ñu fa jóge léegi di jàll si. Mais nit day nekk su lu baax. Góor gi lu ko yóbbu duñu fi bàyyi, duñu bàyyi. Jël alal ji képp ko te dimbaloo kenn amul sens. Ah, te loolu jël alal ji def lu baax dafa am solo. Xool Abdou Aziz Ndiaye ànd ak rakam Baye Ndiaye, ànd ak Elimane Lam, ñoom Babacar Ndiaye, ñoom ñëpp ñëw jàll si. Àdduna noonu la. Yal na nu Yàlla gën a xëy su lu baax. Man de lu ma mën su lu baax laa ko def, ndax man la sëñ Abdou Mbengue bi sëñ Babacar Sy. Yal na yéen tamit, yal na leen Yàlla gën a jàppale si barke sëñ Babacar Sy. Waaw, kontaan naa si yéen loolu.
Ok, merci beaucoup.
Waaw, seen lii ngeen di liggéey yal na nekk ay télé télé si barke sëñ Babacar Sy.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan naa trop.
Ok, merci.
Léegi jël.